Leen ak jàmm. Abdoul Mbaye ci xët u njëkku L'Observateur, journal Futurs Médias bi, waxtaan wu yaatu la xëy séq ak njiitul ACT. Abdoul Mbaye ne léeg-léeg taxawaayu waa ku jégi da koy jaaxal. Mu yokku ca ne ay saaga ak wax ju ñaaw dara la fajul. Nguurug président Macky Sall, Abdoul Mbaye ne ñoom jëfe yoon ak ku leen rey lan yamale. Li ñu duppee amnistie, Abdoul Mbaye ne bu arrangé nguur gi fi nekk rek lañ koy jibal. La jip barki démb ca tribunal bu Ndakaaru, ca ba Adji Sarr doon janloo ko Ndeye Khady Ndiaye, lépp journal Libération xëy na dinu ko nettali. Yéenekaay bi ne tey laa leen di wax dëgg-dëgg la xewoon ca tribunal bu Ndakaaru. Maître El Hadj Diouf dafa jiiñ Ndeye Khady Ndiaye ne ko day jaay boppam. Ndeye Khady Ndiaye moom it ne maître El Hadj Diouf violeur international la, yokkal ko ci ne yore na ay vidéom yoo xam ne procès ba lay xaar ngir fësal ko, te bu boobaa yuuxu dina jib fun ko foogewul, ndax nag ñépp dinañ génn ci moom. Maître El Hadj Diouf dem ba naan Ndeye Khady Ndiaye maase ma massage thérapeutique. Ndeye Khady Ndiaye ne ko boo bëggee kaay ci kanamu doyen des juges ma maasee la fi, su ko defee sax sa biir bi man fee jaaree wàññeeku. Adji Sarr daal di jël kàddu gi ne ca Sweet Beauté am na façon massage bu ñu fa daan def, duppee ko massage nooru, nekkit massage boo xam ne na la ko Yàlla nëbb. Ndeye Khady Ndiaye ne bés mas naa bett Adji Sarr mu war a maase député bu fare ci APR, nekk di déyante ak moom. Libération yéene kay yokk ci itam dinu wax ne Adji Sarr mi doon wax ni dafa ëmb, loolee du dëgg. La ca Sidi Mouhamed Mbaye def ba ci médecin ba ak maître Sow ak plainte ba mu bindoon lépp, Libération yéene kaay xëyaat na dinu ko xibaar. Beneen xibaar bu jiboon ci coowul Ousmane Sonko moo di capitaine Touré manu dàqe woon ca gendarmerie nationale, gannaaw ba mu utali école bii di IAM doon fa jàngale. 3 fan rekk la fa def, école ba daal di dakkal contrat ba doxoon seen diggante. Source aané Guirassy moom école bii di IAM nee na mësul xam ne, mësul yëg ne waa IAM recruter nañ capitaine Touré. Lii tax ba Source a jàpp ne xibaaru Guirassy bi doy na waar. Mboolem yéenekaay yu nu xëyandool ñoo xëy dinu xibaar la xewoon démb ca pencum ndaw réew ma di Assemblée nationale. Si du Quotidien li mu député lan bëggoon a yokk, jële ko ci 165 yóbbu ko ci 172 député. Waaye journal bi nee na waa majorité bi ñoo ca dellu gannaaw. Las yéenekaay ne gaay yi fare ci nguur gi kay danoo dribblé waa ko jégga. Le Soleil national moom jàpp ne ñàkk déggoo moo ca am waral ba député bokk ca Benno Bokk Yaakaar dugalub amendement. Source a moom jàppe ko ndëgg sërëx gu député yi fare ci Benno Bokk Yaakaar laloon ba noppi. Vox Populi ne bu dee dëgg rek ngeen bëgg a dégg, la xewoon démb ca pencum ndaw réew ma di Assemblée nationale théâtre képp la, muy député yu fare ci ku jegeek ñi fare ci nguur gi ñoo ci yam, dañ doon fooye xelu askan wi. Journal L'Info ne dëgg la, ndax nag li ko jaaxal moo di naka la ministre de l'Intérieur di Antoine Félix Diome mën a yóbbu loi bu nu mel ca Assemblée nationale, am fa itam majorité, yokku ci ne waxtaanoon nañ ci ba noppi, ay farandoom di ko gàntal. Abdou Mbacke Bara Dolly ci biir yéenekaay bi ne la ko waral moo di njiitu réew mi di président Macky Sall moo bàyyi ba 9 waxtu ci guddi jot mu woolu yenn ci ay député ma ne leen na ngeen def seen kemtulaay kartan ba bu loi bi jàll na ngeen dugalub amendement. Enquête yéenekaay mel ni ku naan politique daal ñi ko xam dëgg dañu ne bul ni mukk ci lenn wala ci kenn koo xam ne yéen a bokk làng gi. La tax ñu wax ko te itam te tax ñu war koo gëm moo di ne ku ci nekk sa intérêt rek la yitteel, demit bay waral ngay transhumé. Yéenekaay bi yokku ci ne léeg-léeg it nit transhumé ci jaaree faa suux ba faaw, te Bamba Fall, Aïssata Tall Sall, Oumar Sarr ak Idrissa Seck xam nañ ci dara, ndax nag bokk ci coow li xam li xew a ko gën, waaxootu xamu yoon a ko gën, bëri pexet juba ko gën, neexum ngontot xam fooy fanaanee ko gën. Les Échos ne li gënul ci Parti socialiste mooy coow ak werante ba fa dëkkee am. Alimal ci biir journal bi ne lépp Serigne Mbaye Thiam la. Mu yokku ci ne coow lu mas a judd ci biir Parti socialiste bu ko Serigne Mbaye Thiam sookewul loxooma nga ca biir. Alimal yokku ci ne bu Aminata Mbengue Ndiaye bëggoon a wéy di nekk ci bopp PS, kenn mënu ca dara. Li kenn mënul dara kay moo di facture ndox yeek ni mu chéré. Le Quotidien SONES audit bi mu def ci facture ndox yi wane na ni Sen'Eau ak SDE mi mu fi wuutu kiif kiif 6 ay 9 1800 milliards lan dugal ci secteur santé bi ci diggante 2012 jàpp 2022. Journal Bës Bi Le Jour moo ko wax. Yéenekaay bi ne terewul ne tey la secteur wér-gu-yaram gi gën a gàllu góose. Vox Populi mel ni ko naan kanam la jëm, ndax nag alxames bi nu jëm bépp syndicat wala organisation bu bokk ci wàllu santé maase nan ni ci ab grève générale lan jëm. L'Observateur ne coow la xewoon ca hôpital Amadou Sakhir Mbaye ba nekk ca Louga itam, yaayu asu soxna ma ca faatu woon démb la doon jan lokk sage-femme yan ca tuumaaloon. Journal U15 Angle Corniche bi yokku ca ne fi mu toll bouclé nan dossier ba, toog di xaar yan daan moo cay tukkee. Wàcc ma daan naa la wóorul, ku daan da ngay féete kaw. Loolu waxe làmb la. Sunu làmb yéenekaay xëy jox kàddu gi Moustapha Gueye mi fi nekkoon ci ay jamono tigre bu Faas, muy xamal tigre bu Faas bi fi nekk ci yii jamono di Gris Bordeaux ne ko bu daanul Balla Gaye numéro 2 na xam ne faatu na ci làmb ji. Làmbi waa Faas waa jàngu bee ko moom. Gëstu bu yaatu la Direct News xëy def ci cardinal Hyacinthe Thiandoum mi njëkk a nekk archevêque autochtone bu Ndakaaru. Yéenekaay bi yokku ci dinu fàttali ne mbooleem catholique bu nekk ci àdduna bi dañuy màggal feetuk Pâques. Ñu leen di ñaanal itam feetuk jàmm.
6 milliard ci suñuy koppar ni ki dem lañ leen a jot fii ca port bu autonome bu Ndakaaru 1985 ba tey nag Société nationale des chemins de fer bu Sénégal nag daanaka mu ngay tegaat ci raay bi yooyu le saxaar ñu nag war a njëkk daw nag diggante Dakar ak Thiès. Leneen nag di xibaar bu neex mooy liggéey ba jëm ci defaraat raay bi diggante Dakar ak Tambacounda du yàgg mu daal di tàmbali. Amadou Sabar Ba moo ñu koy leeral.
Daanaka 37 at mu taxaw, Société nationale bu yor wàllum chemin de fer dooraan naw liggéey ba tax na jël na ñetti saxaar teg ko ci kaw raay yi. Bile projet mi ngi toll ci 6 milliard ci suñuy koppar, bu ñu sukkandikoo ci Kibili Touré di directeur général bu Société chemin de fer du Sénégal.
6 milliards yoo xam ne dañ koy fayee ndànk-ndànk, nañuy liggéeyee noonu lañ koy fayee. Afrique du Sud lañ si àndal. Ki ñu si àndal ñu ngi tudd compagnie Traction Sheltam.
Saxaar gi kañ lay dox?
Jaa saxaar gi kay, gars yi ñëw nañ pour tàngal saxaar. Pour tàngal saxaar.
Kañ lay dox?
Demal ndànk jàmbaar, ñun technique lañ nekk. Xam nga technique du ay di wax lu la neex. Li ma moom mooy ñu tàngal train yi, 6 semaine lay jël. Buñ ko tàngalee, ñu commencé liggéey diggante port bi ak Bel-Air. Nee nañ la tey mun nañ dox ba Thiès.
Bu yàggul dara yooyu la saxaar dinañ commencé daw, bu ñu sukkandikoo ci directeur général bi. Mu ciy dolli ne travaux de réhabilitation Dakar Tambacounda des koy door ci diir gu gàtt.
Raay yi tamit defar nañ ko diggante Dakar ak Thiès. Gouvernement dugal na si lu mot 40 milliards. Léegi dañuy jublu diggante Thiès ak Tambacounda, te loolu tamit këyit yi signé nañ ko.
Ñetti saxaar yu yees yi ñu dalloo dina gën a yombal liggéeyum port autonome bu Ndakaaru, waaye tamit dina dugal ak koppar, bu ñu sukkandikoo ci directeur général bu port Aboubacar Sadikh Bey.
Koom-koom bi ñu bëgg suqali ba mu nekk ba ñu nekk pays émergent ci bànqaas ci moteur yu gën a rëy la, maanaam nga boole port ak train. Combinaison boobu dafa am ay ferñeent yu muy jur ci koom-koom yoo xam ne day yokk xëy, yokk revenu xaalis, yokk taxawaay ci koom-koomu Afrique.
Acteurs yi intersyndical des travailleurs ex Dakar Bamako, ñoom ñi ngi rafet loolu ni mel ci ne xel mu dal lañu àndal gannaaw lu yàgg loo xam ne ñi ngi toog di xaar ñu relancer li nga xam ne mooy seen bile secteur.
Sabar Ba ñu ngi koy rafetlu, ñoom ñi di ay acteurs syndicaux, waaye nag nañu xam ne ki jiite Société nationale des chemins de fer mu ngi leen di dànkaafu. Kii bi di Touré nag di leen axtu ne daal du musa nangu ñuy faral di toog duñu liggéey te duñu am benn justification, tamit ñuy fexe bay waxtaan ci ay waxtu yoo xam ne liggéey moo war a taxaw. Kii bi di Touré ak Amadou Sabar Ba.
Man xam nga xale laa comme ñoom. Li ñuy def dàq ñu ma ko, waaye sauf man dama koy def si yar ak teggin. Li am si réew mi léegi mooy yaradiku ak ñàkk teggin. Loolu nag moo mënul dem ak liggéey. La yaa ngi gis lii liggéey la. Liggéey la boo xam ne ministre mu ngi nii jël na lu mot 3 at ñu koy liggéey. Parce que 6 milliards du ñaar dërëm. Dañuy nekk di wax suba ba ngoon. Yow gis nga dund bi sax nu mu méttee. Donc nga nekk rek si suufu garab. Yow doo liggéey waxtu liggéey lañ lay wax. Yow depuis man ñëwuma fii si chemin de fer, les mêmes gens ñoo lay woo suba ak ngoon di def les mêmes choses. Tubaab yi gedd nañ dem ndax ñoom, américains yi gedd dem ndax ñoom, canadiens yi gedd dem ndax ñoom, sama mag Abba Jaber gedd dem ndax ñoom. Man nag dama dul gedd, yaa ngi dégg, man dama dul dégg. Dañuy mën a liggéey wala duñu liggéey. Te bu ñu continuer di def loo xam ne loi andu si, code du travail andu si, li si topp xam ngeen ko, parce que léegi caaxaan amatul.
Mu ngoog, 14 simili tegu na ci 8 waxtu fii ci rajo bi gën tamu di RFM.
RFM, rajo askan wi.
Ñu wutali.
Xibaaru tàggat yaram yi ñu koy dooreeg wàllum beach soccer. Mamadou Diallo mooy sélectionneur national bi, moom moo wuutu kii di Ngala Sylla. Moom Mamadou Diallo nee na dina wéy di def liggéey nga xam ne kamu remplacé moom la doon def, te bëgg na tamit ñu jël Coupe d'Afrique bii di ñëw. Mamadou Diallo, ñu teewlu ay kàddoom ak Soda Thiam.
Kontaante laa si yam, mais xam nga aussi tamit ku mel ni nga la nekk ngan di entraîneur, comme ni ma ko waxee, ngeen liggéeyandoo yéen ñaar, ma jàng lu bari si moom, malgré que nag par rapport ak fi ma jaar, sama expérience, moom ma ñëw topp si ginnaawam, loolu dafa wane lu bari et vraiment plaisir la si man topp si ginnaaw ngaa la ba jàng li ma jàng nii. Donc xam naa nag kon buñ la joxee équipe bi tey aussi, plaisir lay doon, parce que ki nga remplacer, ku ko remplacer rek war na doon mbégte si yow. Mais comme niñ koy waxee, liggéey bu bari mu ngi lay xaar si kanam.
Wax ba tey ci wàllum football ak 18eelu journée Ligue 1 bi, match bu mag di am tey jii ci samedi ji, mu fas yéene dox ci diggante Mbour Petite Côte ak Jàmbaar, muy match boo xam ne ñaari enjeu la am. Ñi nga xam ne ñooy ñoom la ñuy woowee académiciens yi, waa Jàmbaar, jamono ji la ñuy am ca ndam bari na lool. Ñu fas yéene dajeek équipe Mbour Petite Côte nga xam ne jamono ji ay jafe-jafeem ci wàllum ndam sooxe na, waaye mën na compter ci li nga xam ne mooy public am, ndax match bi ñu ngi koy joué ci stade.
Caroline Faye. Loolee di xalaatu Ibrahima Bari, nekk correspondant yéenekaay bi di Le Stade fële ca Mbour. Ñu teewlu ay kàddoom.
Double enjeu la, derby bu nga ne ak double enjeu. Lu tax xam nga actuellement Jàmbaar dafa nekk ci tempo de victoire, dafa nekkoon il y a 2 mois si ay jafe-jafe, toog 10 matchs sans victoire, mu delluwaat après trêve bi Coupe d'Afrique bi, nekk nag si tempo, mu ngi si tempo de victoire bu actuellement, muy ascendant, muy nekk yegg si kaw si milieu tableau bi. Jàmbaar su gagné dinañ nekk monté sur le podium, tandis que Mbour Petite Côte actuellement dafa nekk si jafe-jafe, li nga xam ne si jafe-jafe bu tar, parce que actuellement moom da toog na six rencontres sans victoire, kon moom moo nekk ndaare si classement bi. Autre
Mbour Petite Côte mën na compter ci ñi nga xam ne mooy supporter am, ndax toog 2 at yoo xam ne joué wul Caroline Faye.
Waaw, surtout loolu la nee na ñoom dañuy compter seen supporter, parce que ça fait longtemps supporter mun nañ leen galvaniser pour ñu mun a delluwaat si bu baax, parce que doo toog nañu 2 at joué ni seen kanam public.
Ba tey dañuy desandi ci wàllum football ak 18e journée Ligue 1 bi. Match yi nga xam ne fas yéene naa am ci samedi ji bokk na ci Teungueth FC CNEPS de Thiès, Mbour Teungueth FC bu Teungueth, bokk na ci Teungueth FC ak CNEPS de Thiès, Dakar Sacré-Cœur di dalal US Gorée, Génération Foot fas yéene laale ak AS Pikine, Jaraaf di dalal AS Douane, Guédiawaye FC di laale ak Ndiambour, Linguère bu Saint-Louis fas yéene dajeek Casa Sports nga xam ne moom moo jiitu ci classement bi. Ligue 2 bi tamit ñu ngi toll ci 18eelu journée bi. Jàppale ne tey ji ci stade Mawade Wade, Demba Diop dina dalal Thiès FC. Fële ca Nianing, stade Maniang Soumaré nekk ca Thiès, Amitié FC moo fas yéene dajeek Renaissance, Sonacos fas yéene dajeek stade de Mbour fële ca stade Ely Manel Fall. Oslo FC fas yéene laale ak Walidane. Ñaari Tali bu 17h jotee tàkkusaan dina dajeek US Wakam. Sonacos fas yéene dajeek stade de Mbour fële ca stade Ely Manel Fall. Fi la ñëm ak yéen ci xibaaru tàggat yaram yi, jërë ngeen jëf.
Transfert d'argent bi wóor RIA.
Seen savon yi di créole
ak seen déodorant Malaysia UMO
ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Dañ ci ànd ak Serigne Saliou Seck.
Dal leen ak jàmm. Abdoul Mbaye ci xët u njëkku L'Observateur, journal Futurs Médias bi. Waxtaan wu yaatu la xëy séq ak njiitul ACT. Abdoul Mbaye ne léeg-léeg taxawaayu waa ku jégi da koy jaaxal, mu yokku ca ne ay saaga ak wax ju ñaaw dara la fajul. Nguurug président Macky Sall, Abdoul Mbaye ne ñoom jëfe yoon ak ku leen rey lan yamale. Li ñu duppee amnistie, Abdoul Mbaye ne bu arrangé nguur gi fi nekk rek lañ koy jibal. La jip barki démb ca tribunal bu Ndakaaru, ca ba Adji Sarr doon janloo ko Ndeye Khady Ndiaye, lépp journal Libération xëy na dinu ko nettali. Yéenekaay bi ne tey laa leen di wax dëgg-dëgg la xewoon ca tribunal bu Ndakaaru. Maître El Hadj Diouf dafa jiiñ Ndeye Khady Ndiaye ne ko day jaay boppam. Ndeye Khady Ndiaye moom it ne maître El Hadj Diouf violeur international la, yokkal ko ci ne yore na ay vidéom yoo xam ne procès ba lay xaar ngir fësal ko, te bu boobaa yuuxu dina jib fun ko foogewul, ndax nag ñépp dinañ génn ci moom. Maître El Hadj Diouf dem ba naan Ndeye Khady Ndiaye maase ma massage thérapeutique. Ndeye Khady Ndiaye ne ko boo bëggee kaay ci kanam.